Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ama neex mën naa tër ñaar ñëpp. Moo kooko di wa booy bu fa dem di ko jaay ràmm nga xam. Ama moo loo ko bañ bañ xam ne ni dafa mën bëre. Te dof la. Moom góoru Yàlla la, géew bee. Fit du ko fa xay. Nekkul fii de, mais tënkee gamu ne bu fa nekkoon sax dama koy supporter. Booy am nañ combat, kenn ki daa daw. Fu mu ne?
Kenn ki daa daw.
Ah, fu mu ne?
Ah, daa blessé lañu.
Waaw non, ah wallaay ndeysaan, xaayaan ko dégg séeréer wop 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 wop, samay avance. Ku ko lekk xam.
Macha Allah.
Mo yow.
Ah solo.
Ana Moussa Ndoye, fu mu ne?
Daa blessé.
Waaw, daa blessé. Waaw, li ma mën a wax bëriwul naar, yow chaque jour nga indil ma mbir yi. Kii moo ma laajoon Siteu Tapha Tine, mi ngi nii. Moo taxit ba mu demee Pikine, moo tojoon Pikine tamit. Ñëwaat nga. Acca.
Non, toj ma Pikine, mais tey maa ngi ñaari avance yi. Gars yi ne Thiat Daouda Fall warul woon jël ci avance su ama neex.
Xoolal, ama neex, Thiat Daouda Fall du booy, du ñaabu ndaw de. Booy bi bis boo ko mayee parenteer sa tànk yooyu lay corriger. Barke Muhammadu Rasulullah, xam-xamu bëre yor na ko ba mu jeex. Mais booy bi bis boo taxawee ne da ngay bagaar ak ama neex. Ama neex daan na la bu yàgg te ñibbi. Wan ko ak ragal rek laa gis moom. Dem si bëre ba.
Dem ci bëre.
Mën naa am lu bëri moom. Te nag fi ñu leen boolee neex na, te saison bi de moo juumut si la ñuy bëre.
Waaw.
Kon Thiatou Daouda Fall daa rempli journée bi.
Waaw.
Thiatou Daouda Fall jikkoy sportif la def. Parce que sportif day pare. Parce que bu parewul woon du mën a jël loolu. Li moo tax booy bu ne da ngaa war a entraîner, parce que ren xamoo fu muy bette. Gis nga seeraas ñàkkul ne jom de, mais seen paaka yi foo ko fekk ñaw na. Sam xar du medd seen wet mukk. Nit noonu la war a mel sportif. Daa war a yor paaka boo xamante ni fu ko làmb fekk mun a tegal fii avance bi. Tey Thiatou Daouda Fall nee na tegal fii avance bi. Mbër muy jox songe ama neex te pare woo.
Amut.
Mbër mi doon moom mi ngi doon préparer combat ku ko mu bëree bee doy na ko.
Sëkk.
Ku fu ñaabu ndaw wàcce. Bu fa Thiatou Daouda Fall yéegee war naa gone yi war nañoo xam ne foofu dana neex, dina yëngu.
Macha Allah.
Mais est-ce que la sa caatu la sa taay ba sa kële ak doole ja, est-ce que Thiatou Daouda Fall dina ko indi? Mais bis bu ko indee mën si dara, mën na daan ama neex ba romb ko te ama neex du xam.
Te ama neex du xam.
Parce que booy bu ma mës a am, booy bi gën a nekk poson. Parce que ñeme na, am na bëre, te boo bëree xam na ko. Bu doon jour la mën na Modou Lo la.
Moom Thiat.
Waaw, parce que rien ya baax, xale ak Modou Lo rek lay bëree. Waaw.
Macha Allah, mais avance bi ba tey ci laay des. Ñi ne warta ñaabu ndaw warul jël avance ama neex blessé, toog di waajal boppam pour bu weeraatee ñëw bëre ba pare. Thiatou Daouda Fall moom it dem di jël avance bi, loolu est-ce que yàq na?
Loolu pourquoi pas, amunte ne nañ bàyyi yooyu. Yow booy xaalis la ñuy wër, xaalis ñëw na. Yow bu ñaabu ndaw bu yéenewul Thiatou Daouda Fall combat boobu, lan la ñuy nekk Guédiawaye? Waaye am na yoo xamante ne nit du ko fàttali ko sax, di ko laaj ay nit wala di ko si corriger. Ñooñu nekkuñu. Affaire bi job la, sport.
Am na ñenn ñu ci mer de.
Waaye xoolal Def ba léegi Guédiawaye duñ bëri seen biir, Pikine duñ bëri seen biir, Parcelles duñ bëri seen biir, nangul nañ leen ko.
ci appel.
Parce que loolu sax xaw naa nekk. Mais dinañ defaat noonu ba kenn dootu jëlee avance, dootoo nangoo jëlaat avance. Promoteur bi nan lay def journée bi? Amateur yi nan la ñuy def journée boobu? Mais affaire yooyu moo fiy jeex. Affaire bi il faut ñu teg ko ci cadre sport mu neex, rang yi jub. Ku gañe jël. Thiatou Daouda Fall tey mënul dem ñam këpp. Ñaabu ndaw ñam daan ko. Ñoom ñaar du wax ci biir école bi. Waaw. Loolu laa soxla na biisal mu dem. Loolu neex na cu la.
Macha Allah, am na solo. Lambaloog dina ma gaañ, mais am na avance bu duggaat Géejawaay. Diène Kaïré. Diène, non, du ma doyal ci yow.
Na waaye naar nag yow.
Mais Diène Kaïré fils de Balla.
Loolu njor na fils de Balla bu daanoo bi yoon dañ koy may feet de. Ñun ci commencé dañoo jël feet bu yàgg. Moom na mbëri bëri may naa leen fi feet guy gi feet pak ah papa feet. Moom mii fils de Balla bu ñàkkee combat bi feet lay jël.
Nga may ko feet moom it.
Maa la wax loolu. Guédiawaye damay dàq fas yi. Moo bari na mbër yu ma fi may feet.
Waaw, maye nga feet de moom.
Waay yow, mbër yoo xamante ne année bi bëri nañ deux combats. Ana résultat yi? Sa Thiès feet laa ko may.
May nga saa feet.
Waaye Sa Thiès lan la gagné? Lan la gagné? Waxal.
Ah, loolu jërëjëf.
Waaw ah.
Macha Allah.
Bàyyi xoolal ñun Sa Thiès li ñu koy doyee, xoolal bu doon jour dañ see perte ñun.
Bu doon jour.
Barki Yàlla dañ see perte.
Ci Sa Thiès.
Waaw.
Ah.
Ban BFM la pare moo indi Boy Niang si ñun.
Moo tax Boy Niang laal Balla.
Sama revanche fële si xale jëliwu ko. Kon lan la ma gagné? Lan?
Macha Allah.
Te ñun dañoo soxla pour mu gagné. Xoolal ñëpp bëri damañ ñëw bëxër ña dañ ne moo dàq bëri Balla Gaye. Li muy lëj bu doon Sa Thiès Sa Thiès li Balla Gaye def du ko def. Yàgg naa koo werante si 16. Résultat yaa ngi. Moo tax fii la war a futteekoo nag.
Wëpp pop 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 saa li may nekk si man bu nekkoon si saa kenn du laal baala. Tey Doudou Sané ba mu ne maay fatt ba léegi déggoo ku ne Eumeu Sène.
Déedéet.
Tey Sa Thiès bu mel la mu war a mel garde dëgg bu taxawee défense kenn du percé.
Déedéet.
Te loolu lañ soxla si moom te gisaguñ ko. Moom daa war a takkaat daal yi dem entraîner du contact. Yow doo entraîner la sa war parce que combat yi nga perte yëpp boo entraîné woon la sa war da nga koy gagné. Yàlla mooy def masse si nit, Yàlla mooy def ay muscle si nit. Mais muscle yi bu nekkee si nit day tromper ñu bëri. Te ku la xamul si sport day xam ne defoo. Barke Muhammad Rasulaay suñ ko waxul tey bu subaa dinañ ko wax saa dàqal fas wi.
Macha Allah, am na solo.
Waaye yow
Loolu saa nga ko yóbbante mooy làmbalo, mooy commissaire lu ko neex wax, mooy borom Géejawaay.
non du lu ma neex wax de, du lu ma neex wax de, lu sport bi laaj dama koy wax. Mais àdduna doo saxoo lu la neex wax.
Waaw,
Parce que àdduna wax la de, mais nit ñi dañ lay dégg.
dëgg la.
Sénégalais waxal rek mu xam fa nga jëm. Sa Thiès bii la walaay taala bu ñu waxantee Yàlla rek di wax sport. Xoolal défaite yi ñu jël si moom. Amagul victoire bu ñu ko fay.
Ah,
Ban xoola contre Boy Niang défaite boobu lu ko gën a métti daa am.
waaw, metti na lool.
Eumeu Sène première la bëxër ñett ma ne ko bul maslaa.
Lay bàyyi mer
Waaye ku la maslaa loo xanaa fàttewu leen ko.
c'est
Tey maslaa baa ngi nii xoolal lim ñu yóbbee. Doo tàkk si ko mu jéem a mer tuuti. Ñëw.
nga am ni nga bëgg.
Waaw.
Macha Allah.
Xoolal Balla Gaye ni mu tàkk si kaw Tapha Tine. Eh baal sa ñàkk jom ji. Waaw waaw waaw. Loolooy combat bi, c'est que daa bëgg mu ñëw ak alir. Parce que nit boo ko bëggee piège da ngay am benn xawlal bëy bi boo ko bëggee jàpp da ngay def si leget gi dara. Ne ko woon ko ba mu ñëw nga ne ko taj pour nga dégg ma man.
Waaw waaw, nga ne ko taj jàpp def ci moom la nga bëgg.
Waaw moom du ko yuuxu. Ba mu xam ne booy bi dinaa ko duma duma yu métti nga bëre ak moom daan ko. Ah.
Macha Allah, am na solo. Mais tey pour Sa Thiès gii falaat la maya seddalaat sa xol, lan la war a def pour seddal xolu làmb la ko?
Am na saa sax Doudou Sané laa ko doon jox de.
Ah, Doudou Sané Sa Thiès
Teg jeexal. Bu boobaa ngay xam ne saa waga. Saa si ñooñu la ay. Ay xooñ. Saa bis buñ ko joxee maslaa mu gañe ko. Maslaa bi tem. Mais jox ko xooñ nga xool.
ah,
Tapha Tine mii di coow joxaat leen ko Sa Thiès nga xool.
ci xooñ la gën a ay.
Tapha Tine Sa Thiès dara dàqu ko. Waaye nag waa Bawol moom doo leen jëmale te fee moom.
Luy waral loolu?
Xaayaan ku tekk ser dañoo gaaw a bàyyi. Mais Yàlla mën na leen a may lu ne. Dafa am club yoo xam ne dañuy gaaw a bàyyi.
Macha Allah.
Da ngay leen dugal benn bii rek ñu jaaxle. Mais Tapha Tine mënoon na génn ñetti yoon saako yi mu jeex du encaissé coup coach subaa koy wax. Ñëw na ko booyee affaire bi doxul de. Xam nga nu ma la mën a xamal fatal gauche li droite bu forcé nga bëre bu forcé nga génn saako yi ñetti saako.
Ndeysaan,
Mu génn ñetti yoon ak deux avertissement yi muy cinq mu dem.
mu dem yoonam.
Du gaañu du gaañu waat. Mais coach fu muy jari moo tax si biir commande décortiqué bi nee naa la coach la paan ak ginnaaw.
Kot su
Léegi ginnaaw gi wadd na coach bee fi des. Léegi gis nga ko mu kor ko dóor koy coup mu dem ardo. Déy ko ñëw classé match bi ñëw na ko jegel saako yi génn trois fois saako yi ñu ñibbi.
wax ak moom lay.
Jeex na. Du ko daane jël te danga ko yóbbu deuxième édition rey ko.
Mais ñi naan Balla Gaye dafa jekku mystiquement Tapha Tine doog koo daan.
Xoolal bu ma wax ay dafa jekku loolu moo ko ay Tapha Tine indiwul ay biteel.
Indi na de
Biteel yooyu pour lan la woon?
pour boppam.
Waaw pour lan la woon? Pour Balla Gaye. Balla Gaye indiwul biteel.
Waaw,
Biteel yi pour kan la? Du pour Tapha Tine. Du ñoom ñëpp a ngi sotteeku ku ne di ko gis.
maa la ko wax,
Waaye ku mën sa morom la de. Moom teewu fi Bombardier 4 heures ba 5 heures.
maa la ko wax.
Sunu Elton bi teewu ko fi dóor ko ba mu mel ne ko ginaar guy dox si ngelaw.
Billaay billaay, seet tët ngeen ko kenn du ko fàtte.
Oval. Ñu mujj gi ñuy bërëng Elton. Waaye guddi yooyu da kaa fàtte. Balla Gaye Boy Niang teewu ko fii si stade bi.
Billaay,
Rajaxe ko. Ñun ñëpp ñuy ñibbi Pikine naa ma da ngeen a mooy sax.
seet tët tët.
Tey ba ma jaaree Pikine kenn waxul félicitation ñii. Yenn booy rek ma doon wax làmb félicitation mais sama siis ba ñoom xam nañ ma.
Ah, macha Allah.
Boo ma Boy Niang daanee fa laa romb xeer bu ne jël naa ko.
Billaay, ndeysaan ndeysaan, kenn du yow donc.
Wallaahi maa gën a sonn si Balla Gaye. Xa këram sax xam ma fa.
Ah,
Non Maris bu fekkee mos naa faa dem Yàlla naa dee.
ak li ngay wax ci moom
Waaye xoolal la dëggeere ngi nii coow naa si moom suba ba ngoon bi mu taxawee si buntu ba déggoo mu ne làmb. Dañ may faate.
te du yoon.
Yàlla moo koy def si nit. Man xooluma seen kër. Man xoolal njëkkante fee di fa dem dama doon bañ sax ku ma foo ne ñu naan la làmba ngay dem sax la dëggeer ak yooyu. Mais toog naa fii suba ba ngoon du ma ñëw fàttali la dëggeer. Man dama leen a sonaloon si la dëggeer.
Ndeysaan
Ñoom Aziz Ndiaye invité nañ ma ba seen plateau ba première mot bi ma njëkk a dóor Aziz Ndiaye publicité day mat publicité.
ndeysaan
Mu ne looy publicité ma ne ko la dëggeer na génn.
ndeysaan,
Bu làmb ji jaalee génnut dinañ geer.
billaay, génn na pom du new.
Génn na wala génnut? Pam du new. Waaye nag liggéeyal rek.
Waaw,
Booy bay bayal rek. Booy baax baaxal rek.
billaay, déedéet,
Defal nit di ko wax man bëgguma ko. Mais dem leen xool image yi. Ba ma si dóori ku kenn dóori si ku.
macha Allah, déedéet, dégg nañ ko ñun ñii.
Ñoom ñëpp buñ si dóoree ku maa tax.
Ndeysaan
La dëggeer dem naa ba leen ne léegi du ma woo.
ndeysaan,
Tey ñëwaat na ne du ma gërëm. Xa teg leen seen baaraam ngeen xool.
macha Allah,
Dafa am ñoo xamante ni bis boo leen bàyyee gis ko. Parce que liñ mën si yow kenn mënu ko. Waaye man damaa amul xaalis mais bu ma amul xaalis damay topp.
macha Allah.
Parce que nit bu amul xolam day rafet. Waaye bis bu amee ñu xam jikkoom. Man Géejawaay nekkuma fi ay di leen féewale ak yooyu. Ku ma fi fekk ngay féewale, dama naan la du yoon. Dëkk ba Pikine, boo fa fekkee nit muy féewale, da nga kaa war a wax du yoon. Ñun suñu Sénégal nañ ko defar, xuloo yi nañ ko teg fële, di wax si sport bi. Di wax nan la nit di def avancé, nan la nit di def di tardé. Mais yow dégg nga la mu la wax, ah diw li mu wax ak diw loo si xam yooyu ba kañ? Ba kañ? Fàttali xuloo, fàttali xuloo, nit ñi xuloo rek lañ mën, mais mënuñu xam-xam, dégguñu xam-xam. Ku leen wax xam-xam ñu mer. Parce que ñoom xuloo lañ xam ak weer nit ak wax image nit ak génn audio. Te loolu nag man nga koy def ci bi ngay am doole nii, mais bis boo màggatee buñ la ko wone dara jëy Muhammad Rasulaay piliyaan boo toog bañ ko. Maa la wax loolu. Man nag ñaanuma Yàlla di dem ba màgget may déglu sama image di jooy. Yàlla tere. Parce que kenn fayu Moom rek laa saxoo.
Lu rafet rek ngay wax.
Man Alaaji Maalik lañ ma tudde. Man su ma bonee man la neex, mais sama papa jël woon décision ma bon. Kuñ tudde Fallou boo bonee yow la neex, mais sa baay jël woon décision nga bon. Te xoolal fii Sénégal, ñi fi ñu am turu yu baax ni suuf lañ toll. Mais seen jëf, seen tur du ko jëf. Man nag mënumaa roy sëñ bi yëpp. Mais li ma mën muy dëggu gi moom dinaa ko si ñeme.
Macha Allah.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Am na solo. Kookoy làmbaloog commissaire, saa bu waxee nit ñi jële ci li nga xamante ne mooy xam-xam. Moo tax saa su ne dañuy bëgg a ñëw di ko taataan suñu micro pour nit ñi di ci jariñu. Waaye mooy nuyu sama waaja Omar Sané, borom Medina Gounass.
Waaw, kooku moom boo ko tuddee rek sama xol day sedd. Ku gore te noppi. Ku gore te noppi. Ku mën a defal nit te du ŋaan. Muy Omar Sané. Yàlla na ko Yàlla dooleel, gën kaa yokk doole ba li Sonko sumb sax mu gën saa mu ñeme. Parce que am na ñi ñoo xamante ni Sonko bis boo leen bàyyee koñ ba yéem.
Billaahi.
Mais am na ñi ñoo xam bis boo leen wekkee koñ ba jëru sax nga fay defar poto lampe.
Wallaay.
Wekkal nga leen seen lampe ba bonoon. Mais am na ñoo xamante ni bis boo leen wekkee waa koñ ba boo fa jaaree sax ñu bañ la. Parce que lañ mën sa koñ ba mën na am boo bu keneen ñëwee sax du ko mën.
Du ko mën, lu leer nga wax.
Muy genre Omar Sané dañuy jënd, xoolal ñooñu dañ doon defar avant ñuy doon dara.
Billaahi. Te ba ndeysaan ba léegi ñu ngi def.
Te ba léegi bàyyi wuñ te nekkuñu si.
Ndeysaan.
Waaye loolu boo ñooñu boo leen bàyyee ba seen doole jeex, fan la ñuy defaree? Te ñoo xamante ni koñ bi lépp bu tàkkoon ñu daw fëgg la. Kooku bu jeexalee boo ko fëggee loo fay fekk? Dañ bàyyi yooyu. Di rey nit ñoo xamante ni lañ mën seen koñ. Xoolal Amadou Hott mi.
Billaay.
Rayal nañ ñu ko ba mu dem fi ko kër gaa ngi ne yàmbalang, kenn dugg fi, kenn dugg fi. Mais xoolal li ma naan sénégalais boo leen doon baxal moo nekk Sénégal.
Billaay, moo fi am de.
Ñu borom jom juy dem.
Ñu soxor rek.
Ñun ñëpp biimee ñu bokk yem ne ndokk. Mais nit ñi avancé nanguwuñ ko. Pourquoi?
Ma xaw ma luy problème.
Nañ jël nit ñu valeur yi, valeur leen. Teg leen Sénégal ñu wutal booy xëy. Booy di dem xëy ba wàcc na la naar loo yor nga ne 10 000, ay gaan fii neex na de, man de suba damay xëy. Mais wàcc gaan yor 6 000, boo si jëndee añ jënd si reer, yow bu subaa looy denc?
Doo denc dara.
Boo yoree jabar sax sa fit day dem.
Billaay.
Dépasse ku ko ñàkk tëdd di nelaw doo gor.
Déedéet.
Maa la wax loolu, man la am. Ku dul xalaat dépasse doo gor.
Dégg naa dëgg. Dëgg la.
Sama maam nag daana wax liggéey gu ma amul. Waaye ku yor jabar yori doom bu ñuy jooy di nga liggéey luñ lekk. Xaayaan ku dëgg séeréer.
Am na solo.
Wop wop wop.
Maître Ndiaye, borom mouvement M2R. Maa ngi la nuyu.
Waaw kay bàyyi. Xam nga ne Ndiaye nag kenn moo koy sant di ñàkk jom.
Amul fenn.
Waaw kay bàyyi, gaynde Ndiaye lay sant. Xoola Aziz Ndiaye. Fu mu romb mu nooy.
Mu nooy.
Kon boo ma waxee kooku noonu ñu.
Maître Ndiaye.
Maître Ndiaye. Avocat la boo xamante ni ku mat a bàyyi xel la.
Ba pare taxawal mouvement boo xamante ni njëriñu askan wi rek moo tax mu taxawal.
Yaa ko wax de.
Waaw.
Te gis nga luy jariñ askan wi bu ko siy sonn. Gis nga fi ñu la koy waxee, est-ce que fekke na ko?
Fekkewu ko.
Est-ce que man xam naa ko?
Bilaay.
Mais gis nga biñ fa rombee, gis nga li nga doon wax noonu. Seeni waa koñ ñoo koy wax ne ko tudd ko làmb. Ma tudd la.
Ndeysaan.
Xamuma ko sax.
Dëgg la.
Soxlawuma sax mu xam. Mais la mu liggéey moo neex. Waaw, boo fi liggéeyee lu neex dañ la ko war a wax. Parce que nit ki tamit day dox ba si yaa nga sant ne làmb tudd na ma. Même bu ma la waxee, même boo ma seetaanut, nit dina ñëw woo la ne la làmbaloog ak yow la ne. Man làmb man rek la ko Yàlla may.
Te làmb du tudd ku deful dara.
Waaye fu may man dinaa woy nit ku deful.
Doo ko def.
Waaw yow man kon ku ma xam sax di nga may xeeb.
Ndeysaan.
Fu fii fu sa tur ñëwee rek jàmbaar nga.
Macha Allah.
Sëriñ bu ma fi déclaré sëriñ la. Mais du ma fi déclaré ay sëriñ yoo xamante ne fee la ñuy toog di ma woo naa ma ay moo la joxee lii ak ay man moo man maay ñëw di doon échantillon boobu.
Ndeysaan.
Yomal xëyaa may dem di rus.
Maa ci maa la doy seede.
Yàlla Yow xam nga.
Man mii. Waaw, xam naa ci lu bari.
Ñoo woo di wax xaalis. Kenn ay woo dootoo woote waat.
Bilaay, xam naa ci lu
Jo wan ma kéemaan ma gis moo gën alal ji.
Bilaay.
Léegi man bu sama digganteeg Yàlla dinaa xam fu may taxaw. Mais kee ñëw ak naqaram yaakaar ma trop ni ma làmb sëriñ bi, man ma xam ne sëriñ bi day dóor, ma yóbbu ko ba fa moom tëdd sama néeg di lekk lool. Su ma ko nar a def Yàlla na ma 16 21 jël addiya.
Macha Allah.
Man gor laay doon ba dee.
Am na solo.
Sa bu koñ sa attaque et sa gañ.
Avec manière nag.
Kontaan naa ci yow lamb.
Dégg nga avec manière bi.
Avec manière bi lu bees la.
Avec manière, boo ko deful manière dañ lay dóor ba nga tëdd de. Commissaire yaa ngi fi de. Moo tax ma ne ko avec manière. Je cogne, je attaque et je gagne. Avec manière.
Macha Allah, am na Lu bees dàq.
Bu bees la, bu bees la. Je cogne, je attaque avec manière. Kese Sénégal jëm kanam.
Macha Allah. Maar ko.
Je cogne, je attaque, mais avec manière. Waaw kay baay, boo fi jëlee beneen manière bu koñ.
Doo ko defati.
Waxuma la attaque mais doo gañ de.
Doo gañ kenn.
Moo tax ma ne la avec manière. Ndànk rek.
Macha Allah.
Commissaire bañ laa woo.
Am na solo.
Lac de Guiers dootu ko defati. Tey nag Lac de Guiers fu mu tëdd nelaw.
Waaw.
Tey moo xam ne kër ak kaso bokkul.
Du benn.
Tey Lac de Guiers war naa jàngal ku ne. Ku bëgg a jàng mën nga see jàng, képp mbër.
Bilaay.
Jub rek a wóor. Waaye nag naa la xamal ñaar, réer la borom teyul. Waaye réer la réelaat borom a ko tey. Lat bu si jógee dina xam ne rëbum jaan gumba du ko jiite. Waaye bis bu xeeñtoo goowe dina xam ne xeeñtu goowe xeeñtu kaso bokkul. Yàlla na ko Yàlla dooleel mu yem fi trop. Mu gën a góorgóorlu jàpp këram, jàpp liggéeyam. Te combat yi taxaw. Lat nag fan yii moom kuñ ko jox na jël.
Kuñ ko jox na jël.
Ah,
ku ñu dégg naa Gaston Production ñu ne pare nan pour jox ko avance.
Waaye ku ñuy diri da ngaa war a taamu fa sax ndong di jaar. Ah waaye bàyyi ma waaye.
Macha Allah.
Lat lu ñëw jëlal, Franc sax jëlal. Fi ne nii mbër muñ doon wax sax mën nañ ko koo buux.
Zarko.
Xàmmeegul tracé gi de.
Gaston ñu ngi doon wutal Zarko.
Xàmmeegul tracé gi, ku ngeen am buux leen ko ko. Xàmmeegul nit ñi de. Waaw, lu leer laa leen wax.
Macha Allah.
Mais nag sant naa ko bu baax.
Waaw.
Ndax pertul état nag.
Waaw waaw.
Bàyyiwu leen xel lool de. Man bi mu ñëwee état bi rek laa doon xool. Parce que foofu dafa métti quoi. Mais nag am nay jàppale. Parce que moom bi muy wax nii mu ngi waxee nag foo xamante ni mage na gars yi. Mais yee nañu bëri. Mais yeewu na si nag. Yow bañu ñu la de, dañ lay yee rek. Ñi la bañit bañu ñu la de. Dañoo amul jot rek. Waaye ñooñoo lay def job. Mais bis boo toppee fii naan da ngay génn naan da ngay tontu, dana mel ne ba Aziz waxee roi ba de.
Dina mel ba mu ne empereur.
Roi la waxoon de, wàcce baar ne empereur. Ah, pom du new. Man nga am xaalis waaye moom nit ñi. Nit ñi ne mën nga leen a moom sax waaye tegi tànk.
Kenn du ko nangu.
Loolu ndaar doy na nag.
Kontaan naa ci yow.
Yàlla kontaan naa trop, di kontaan ci diaspora bi, di kontaan ci fan si yëpp. Dina xamal Lambalogue a ngi waaj lu bees.
Waaw.
Ay waay, Lambalogue ak télé.
Lu raw avec ah waaw.
Télé nga naan.
Télé mel mi.
Moo pom day new. Mooy une minute, 5 minutes du ko mat. Lambalogue am plateau, am télévision. Waaw, war a yeesal lu bees tàq. Mbër yu tàng jër laa fay invité. Waxkat yu tàng jër. Amul déranger. Hop hop hop, loolu dama koy bàyyi surprise sax. Déglu leen rek dans une semaine. Makan terminé. Ñu am lu ñu si do yokkaat. Mais nag Gaston Production du ma ko bàyyi.
Waaw, foofu sa kër la.
Waaw, foofu sama kër la. Waaw, kër fa sëñ Fallou Seck. Sama borom tapisserie Touba Xayra, sama waa ji. Ma lay jégguluwaat rek. Di la xamal ne man sa waay laa. Sa waay laay doon. Darajey Muhammad Rasulaay, man sa waay laa.
Dëgg la.
Fa laa mën a yem.
Bilaay.
Yow dama laa def kilifa. Sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra. Sama waay la. Nit nag ñaar ñuy wër garab, boo fekkool commencement ba xamoo ko jiitu. Bu fekkee garab gi rek a leen tax a jóg, ma bale na garab gi dem sama yoon. Mais sëñ Fallou Seck, darajey Muhammad Rasulaay, sama bakkanu doom, sama waay la.
Ndeysaan ndeysaan.
Du ma si waxaat nag. Xaayaan ku dégg seen. Waaw, tey damay maye ñoom Saliou Ndiir rek, ñoom ñëpp waxuma leen. Tey kenn laa may vidéo bi, muy sëñ Fallou Seck. Te sama waay la, maa ngi koy seede si Yàlla ne sama waay la. Du ma ko bàyyi àdduna, du ma ko bàyyi alaaxira. Bu ma kenn waxati sëñ Fallou Seck nag, mais du ma ko bàyyi, maa ko wax. Te assumé naa ko. Te sama waay la, sama waay la. Bu dul dara sax jabaram. Am déet. Man du ma mus a nekk jaam. Man gor laa, ñaan Yàlla ba keroog may dee. Te moom sama waay la. Te sama waay la, bu ma ko waxee lii rek xam na ko. Darajey Muhammadu Rasulullah ak Yàlla bu ma àgg màggal gi, sama waay nga. Du ma wax sa ginnaaw lu métti. Parce que sama ngor mayu ma ko. Mais nag bëñ ak làmmiñ a dëkk fu ñu xajul la ñuy dugg.
Dëgg la.
Bii mooy deux. Du ma ñëwaat.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Xaayaan ku dégg si.
Macha Allah, am na solo. Ñu koy nuyuwaat bu baax a baax moom Serigne Fallou Seck, waayu làmbaloog gi, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di rafetlu li nga xamante ni mooy taxawaayam ci dëkk bi. Di wax rek bég nañ trop, kontaan nañ trop ci jotaay bi nga xamante ni am nañ ko ak moom. Mu nekk loo xamante ni lu ñu kontaan la, kontaan ci bu baax a baax. Di wax gars yi rek nan woy di abonné ci chaîne bu mag bi nga xamante ni mooy Bawal TV, tey partagé li nga xamante ni mooy vidéo yi, tey xam ne lépp loo xamante ni actualité la rek dinañ fa dugg jëli ko Partagé ko ak yéen, ñu waxtaane ko. Maître Ndiaye sama waa ji, maa ngi la nuyu, di la siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Doomu ndey Yuusu borom Jidda Caaray Kaw, Omar Sané borom Medina Gounass, bégg naa la bu baax a baax a baax, yow jox la sa wàccuwaay, di kontaan ci yow ci sa taxawaay ci fi nga xamante ni mooy gox bi. Waxuma la Medina Gounass mais Géejawaay, taxawaay bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi ko fi taxawul rek, Yàlla na la ko sunu borom fay, te yaakaar naa bu la ko fayee doo sonn, Yàlla fay la ko ci sa njaboot, ndax yow xooloo ni poste bii laa yor wala poste bee laa yor, da ngay def te Yàlla tax. Kenn du yow ci mim réew. Omar Sané, Yàlla na sa jàmm yàgg. Di béggewaat ñëpp, di jox, di béggee sama caméraman Aliou, di rafetlu liggéeyam moom it, macha Allah, mu ngi koy teg ci yoon. Di wax gars yi kontaan naa ci ñoom torop, fépp fu nit nekk rek di ñaanal Naar Fall, ñaan yaa ngi yegsi, maa ngi koy gis. Di béggewaat bu baax a baax sama papa ak sama yaay, lépp ñoom la, lépp nu naar mel rek ñoom ñoo tax. Di bégge samay mag yu góor ak yu jigéen, samay jarbaat, képp koo xamante ni rek bokk nga ci famille Naar, maa ngi lay béggee, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Dégguma waaw, soxna Fatou, soxna Fatou maa ngi koy nuyu di ko siyaar, yaayu daam ak Marème, kooku maa ngi moom leneen la, kenn du moom ci man, soxna Fatou. Di wax rek képp koo xamante ni bëgg nga naar rek na ma bàyyeeg Fatou. Waaw, xaayaan ku dégg séeréer waxi làmbalok. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen ndaanaan. Jaajëf.